الحمد لله الذي جعل صيام رمضان جنة من العذاب وفضله على سائر الشهور وأجزل فيه الأجر للصائمين وضاعف فيه الحسنات والأعمال الصالحة، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiirtal suñu bopp ragal Yàlla, di ko xiirtal mbooleem mbokk jullit yépp. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru Ramadan wi teru. Macha Allah, nga xam ne tey la ajjuma ju njëkk ci Ramadan. Yal na Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala nangul nu suñu jaam Yàlla. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Xéewal yi ci nekk ak yiw yi ak barke yi, yàlla nañu ko suñu Borom tabaraka wa taala defal. Mbokk jullit yi, nañu xam ne suñu Borom tabaraka wa taala day mi ngi ñuy xool fu ñu mën a nekk. Walaw kuntum fi burujin mushayyada. Boo demoon ba làqatu dawa daw ba ca tuur ya gën a kowe, nga làqu fa, def fa li nga fay def te bëggoo kenn gis la, da nga xam ne sa Borom tabaraka wa taala gis na la. Fu ñu nekk ak luñ mën a def, suñ Borom mi ngi ñuy surveiller. Mbokk jullit yi, nañu tuub dellu ci moom, nañ ko jéggalu, nañu góor góorlu ci jaamu Yàlla, nañu ko sant moom Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu indil xéewal, xéewal ak des fi. Daaw am nañu fekke woon Ramadan, waaye ren fekke wuñu ko. Am na ñoo xam ne dañoo wéroon, dara jotul leen woon, waaye ñu ngi tëdd ci hôpital ya. Am na ñoo xam ne amoon nañu seen liberté, waaye amuñu liberté tey jii. Macha Allah, ñu nag suñu Borom tabaraka wa taala may ñu man, may ñu kattan, may ñu fekke ba ñu suubu ci koor gi muy Ramadan al karim. Kon nañ ko sante suñu Borom tabaraka wa taala te ñaan ko mu dellu ñu. Amin ya rabbal alamin. Xéewal gën a rëy gim defal doomu aadama mooy xéewal lislaam. Yàlla def ñu ñuy ay jullit, mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeel àddina bi yëpp. Dara gënu koo rëy ci xéewal. Mbokk yi, nañ xam ne suñu Borom nag tabaraka wa taala dafa farataal koor ci Ramadan, mu nekk benn ponk ci ponk lislaam yu mag yi. Koor moomu de mu ngi ci suñu ëtt yi, ñëw na, nañ ko teral, nañ ko tertu, te mu ànd ak tuub bu dëggu, te mu ànd ak intention bu wér te wóor. Yow sama Borom, ñu ngi lay ñaan nga aksil shahru Ramadan ci ñun ak jàmm, ak sécurité, ak dal, ak ngëm gu yokk. Yow Borom bi, ñu ngi lay ñaan tabaraka wa taala nga dimbali ñu ba ñu mën a am kattan, am man-man ba suubu ci shahru Ramadan, joxe suñu farata bi. Yow Borom bi, ñu ngi lay ñaan nga may ñu ñu fekkee qiyaamu layli ja, te mooy 10 fan yu mujj yi. Yàlla nañ ko fekke, te lañ ca wax Yàlla nañ dajeeg moom bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la laylatul qadri nag xayrun min alfi shahrin, Yàlla nañ ko fekke te Yàlla nañ dajeeg moom. Yow Borom bi, ñu ngi lay ñaan tabaraka wa taala nga musul ni ci musiba, ci aw ay, ayu fitna, la ca feeñ ak la ca nëbb. Tabaraka yow Borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi lay ñaan képp koo xam ne yaa ngi woon ci njub, di doxal ak njub, Yàlla na nga ko dolli njub te mu sax ca. Amin ya rabbal alamin. Képp koo xam ne yaa ngi woon ci ak njubadi, yow Borom bi tabaraka wa taala, yal na ko delloo ci ak njub bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Borom bi, ñu ngi lay ñaan tabaraka wa taala nga bëggaloo ñu ci suñu xol al iman, te mooy ngëm. Yow Borom bi, ñu ngi lay ñaan tabaraka wa taala nga bañ loo ñu ci suñu xol ak kufru, te mooy ak weddi, ak tooñ, ak fasiq. Yàlla nag ñu boole ci ñu jub ñi Amin ya rabbal alamin. Weeru topp Yàlla la, weeru njub la, weeru jéggalu la, weeru leer la, weeru jàng Alquran la, weeru dundal jumaa la. Gis ngeen ko, jumaa yi day fees dell bu Ramadan ñëwee, jàkk yeeg jumaa yi, looloo koy dundal, di fa dem, di fa ñëw. Loolu mooy dundal jumaa. Waaye tabax ba mu rafet rek nga ne nga wàcc ko fa mahjuur ga, loolu day dundul jumaa. Moo tax jumaa yi ak jàkk yi bu Ramadan ñëwee dañuy kontaan, dañuy bëgg, ndax doomu aadama yi dañ fay ñëw di ko dundal. Ñëw googu moo koy dundal. Mbokk yi, weeru Ramadan day weeru sabal la, yore sa kur naan subhanallah. Weeru tahlil la, yore sa kur naan laa ilaha illallah. Weeru istigfaar la, yore sa kurus di wax astaghfirullah. Weeru joxe la, sadaqa. Weeru def lu baax la, weeru tuub la, weeru dellu ci sa Borom tabaraka wa taala la, weeru toroxlu la, toroxlu ci sa kanam Borom tabaraka wa taala, weeru ñaan la. Macha Allah, kon nañ góorgóorlu di ñaan. Macha Allah. Baatu koor nag ñëw na lu bëri ci Alquranul Karim, ñëw na ci Suratu Baqara ay yooni yoon. Suñ Borom mi ngi wax ci Suratu Baqara: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, farataal nañ leen ci yoon koor, muy asiyam baat, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, comme ni ñu ko farataale woon ci xeet yi leen jiitu woon, ndax ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Bon, illa bu njëkk ci koor mooy ragal Yàlla. Koor bi boo ci génnee, sag ragal Yàlla dafa war a yokk, sag ragal Yàlla dafa war a yokk. Mu ne ayyaaman maadudaat, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Mu ne koor gi ay bés yu li mu dong la, 29 la wala 30, du ko weesu. Sur 12 mois yi, 29 jours wala 30 jours rek lañ la ci def muy farata nga war ko woor. Bon, ay bés yu limu la. Mu ne koo xam ne dangaa feebar, dangaa jagadi, wala nga nekk ci tukki mi mëtti ko, yow may nañ la nga bàyyi koor ga ba yeneen jamono nga fay ko. Gis nga lislaam de, logique rek la. Mu ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami miskinin. Mu ne ñi nga xam ne nag dañoo dem ba mage, 80 ans, 90 ans, mënatuñoo woor, coonoy koor attanatuñ ko, wala ñu feebar jagadi, mu ne ñooñu de da ngay génne mudd. Feebar boo xam ne médecin bi dafa attesté ne inguérissable, wala nga yore feebar boo xam ne boo dogee ñu jël di xëm ak yooyu. Yàlla nee na yow loolu sa koor léegi, yow sa koor lu mu doonoon, génneel mudd, génneel mudd. Macha Allah, tabarkal. Mu ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun lahu. Tabarkal. Mu ne loolu ngay génne nag, miskin yi nga koy joxe. Mu ne su fekkee ne man nga ko nag, ah, moo gën nga woor, waaye soo ko mënul nag, Yàlla teggal na ko. Koor moo gën, waaye soo ko mënul, Yàlla teggal na ko. Tabarkal. Mu ne weeru Ramadan mi nga xam ne unzila fihi alquran, ci la ñu wàcce Alquran karim, mu nekk njub ñeel doomu aadama yépp, wa bayyinatin min alhuda wal furqaan, nga xam ne Alquran dafa ñëw di tàqali lu dul dëgg ak dëgg. Mu ne koo xam ne gis nga woo weer wi, na nga woor. Loolu mi ngi ko wax ci Suuratu Baqara 184, 184 aaya. Mbokk yi, aaya yi dafa ñëw di leeral farataal bi nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala farataal na ko koor ci jullit ñi, comme ni mu ko farataale woon ci way gëm yu njëkk ya, moo xam judaïsme la woon wala christianisme. Kon dafa nekk loo xam ne lu xaalida la, lu yàgg la ci ñu gëm. Am na yahud yoo xam ne dañoo gëm, am na chrétien yoo xam ne dañoo gëm. Ñooñu la wax ne tabarakalla xaalida, faridatun xaalida, dañ daa woor seen koor, même bu fekkee ne koor boobu ñu doon woor wuute na ak suñu bos itam, ñoom daa nañu woor. Bon, ci diina asamaan yi mu leeral kazalika naka noonu zamana siyam, waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a woore. Munoo ñëw naan Damay zil xijja laay woor, weer tabaski, nga ne dama ci woor sama 29 jours wala sama 30, déedéet. Wala nga ne muharram laay woor, déedéet. Neuvième mois bi rek nga mën a woor, muy ramadan. Munoo woor ci weneen weer 11 weer yi. Koor ak ramadan munoo ko. Donc ramadan rek ci nga mën a woor, muy neuvième mois boobu. Mu ne macha allahu, guddut de, guddut, 29 wala 30 rek la, bis yu limu la, tabarakallah. Ba léegi muy leeral rek ñi nga xam ne mën nañ ko ak ñi ko mënut. Ñi ko mënut teggil na leen ko, am na leneen lu mu leen teg ñoom. Loolu génne mudd mooy seen koor, tabarakallah. Aaya bi leeral ba tey ne risalatu boo xam ne tahzibi nufuusi wa damair. Mission bi nga xam ne koor am na ko aydan mooy yar bakkan, yar sa conscience. Moom la koor di def. Xam nga koor moom bu ñëwee rek jàmm day bëri de, sécurité day am, ndax ñu bëri lu bon lañ doon def dañ koy bàyyi, dañ koy teg ci suuf, baar yi dañ koy tëj, caaxaan yi bëri, mooy Yàlla gi néew, mooy Yàlla gi day néew lool ci Ramadan. Te tooñ gi ak moy gi bu wàññeekoo rek, société bi nekk ci jàmm. Jàmm moom, société moom lu rek moo koy jàmmal. Tooñ du am, musiba du am, caay-caay du am, sàcc du am. Loolu bu amee rek, société bi, nit ñi dañuy nekk ci jàmm. Te koor bu ñëwee, loolu daf koy favoriser. Kon macha Allah, koor lu am solo la. Jaamu Yàlla la koo xam ne day tegtal doomu aadama yi ci yoonu jàmm, macha Allah, di leen pousse, di leen exhorter ci ñuy def lu baax. Macha Allah. Gis nga koor bu ñëwee, nit ñi dañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax, di def lu baax, di saraxe, di maye, di dimbale nit ñi. Fekk ñi nga xam dañoo néew doole, ñu dimbale leen, ñi jox leen lu ñu woore, ñi jox leen lu ñu dogoo. Yooyu yëpp ay jëf yu baax la yoo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala daf koy kontaan. Kon mbokku jullit, nañu góorgóorlu bu baax ci koor gi, ñu góorgóorlu ci Ramadan bi. Macha Allahu, mu nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala da ciy ful pay gi, da koy multiplier par n, loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Tabarakallah, nga xam ne macha Allah, suñu Borom tabaraka wa taala da ciy ubbi bunti yiw yëpp ak bunti barke yi. Ramadan daal weer la woo xam ne daa fees dell ak yërmande, fees dell ak maghfira, te mooy ak njëggal. Tàmbali ba yërmande la, digg ba nekk ak njëggal, mujj ga nekk texe ci safara, xettaliku ci safara. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ramadan bu ñëwee dañuy ubbi bunti aljanna yi. Waaw, kon da ngay am tuyaaba yu bëri, tuyaaba yu bëri. Kooku fu tuyaaba yi gën a bëree rek, bunti aljanna yi di gën a ubbeeku. Ñu daal di tëj bunti safara yëpp. Bunti safara yi mooy duutoo tooñ, duutoo sàcc, duutoo moy, duutoo def lu ñu bindal bàkkaar. Soo ko deful rek, bunti safara yi daal di tëj. Ñu daal di jéng seytaane, seytaane dootul mën a doomu aadama bi dara. Macha Allah. Mbokk yi, yal na Yàlla nangul nu suñu jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangul nu suñu koor, yal na Yàlla dimbali ñu, may ñu kattan ñu sóobu ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla musal nu ci musiba ak lu bon, ak fitnaay musiba ak fitnaay lu bon, la ca feeñ ak la ca nëbb. Yal na Yàlla teg ñu siraatal mustaqim. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma a'izz al islam wal muslimina wa azil ash-shirka wal mushrikin wa taqabbal minna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala al-qawmi al-kafirin. Wazkuru llaha yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu.